إني أخاطب النصارى ترى في أرض مالك مدرب. إني أخاطب النصارى ترى في أرض مالك مدرب. تيقنوا بأنني لله عبد القديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرع من كل من بالكفر ذا تجرؤ، ولا أداين ذوي تنصري. إنسان من يمون بي تبصري سبحانه ربا إليه ألتجي، ومنه دفريجا كروبي أتجي. أكرم به ربا يقود ما يريد من المنال من الخلق يريد. سكرت وأسد أذكر ولي فؤادي ولساني أذكر أعبد بدين الإسلام موايدا لو ما تسلم والتسدوا لي بخولي يمها يوم الجميل عالمين الجماع. الله ربي زائرا وباطنا.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm fii ci daara Cheikhul Khadim, muy seen kër, ngeen ñëw fi fekk nu fi. Di am mbégte bu baax a baax ci tànk yi, di rafetlu itam lii nga xam ne moo leen tax a jóg, ngeen ñëw siyaare si sëriñ bi, sàkku ci ndigalam, sàkku ci ñaanam. Mu doon loo xam ne moom àddina du ko soxla, jamono da ko soxla, waaye rawatina nag foofee ngeen nekke. Bi ngay teg kii bi dina ko woon rek, bayit bi ma dégg sëriñ bi di ko wax, daa mel ni da moom day tekki li leen tax a jóg yéen. Inni uxaatibu nasaara torra loolu, waaye nag fañ dëkk sax laa leen di fekk di fa waxee ak ñoom. Kon loolu defe naa def fa jàngukaay boo xam ne day yar ndaw ña fa nekk. Yàlla dogal ñu juddoo fa, di waa réew ma, di citoyen foofa, waaye nag cosaanoo fii, yéen ngeen di seeni waajur, bàyyi ko fii te alhamdulilah rabbil alamin, li leen taxoon a jóg ngeen di ko sàmm, di ko sàmm bu baax a baax, ba yi ngeen fa jot def, yi ngeen fa jot a def yépp, lenn lu ci nekk rek doon loo xam ne lu am solo la, lu rëy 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 la, lu jara kañ la, lu jara naw la. Waaye ngeen fas yéene nag liggéey boobee di wéy, te xam ngeen ne kat àdduna moom ndaw ñi ñoo ko yor, ndaw ñi ak jigéen ñi. Dañuy wax naan loo taxawal seen leen ceeb sa xel mën na caa dal, ndax gone mooy doon mag ëllëg. Boo bëggee xam sa magu ëllëg itam da ngay xool sa ndaw yi tey. Kon yar leen ci diine, yar leen ci njàngalem Serigne Touba mi nga xam ne bu ma nee diine rek sax far dugg na ci biir, ndax daraam génnut njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fexe itam bañ xam seen cosaani maam yi ñu bàyyi woon fii, te loolu lépp day dugg ci diine. Ndax Sénégal naka jekk mbaax dafay yàgg, mbaax dafay am, amoon ay jikko yu baax a baax a baax, amoon ay valeurs yoo xam ne dañ ko daan sàmm. Te léegi mondialisation dafa tax ba boo duggee ci biir te xamoo woon sa démb, li ngay gis tey rek moom ngay defee ne loola mooy li war a am, mooy li baax. Gone gi nag Yàlla da koo defal noo xam ne lu bari mën na koo xam, lu bari mën na koo jàpp. Ndax dañuy wax ne nit ki lim xam lu ci ndawam dafa mel na ngay bind ci ciment bu tooy, loo xas bind rek dootu far. Ba tax na kon ci njëlbeen gi ngeen xamal leen seen diine, xamal leen seen aada, xamal leen seen cosaan, waaye xamal leen itam fi àddina bi jëm. Loolu daf ci am solo, te loolu ci jàng rek la mën a jaare. Kon nii ngeen ko xalaatee daal, nu rafetlu nan ko bu baax a baax a baax. Fas nañ yéene itam ànd ci ak yéen ci turu université Cheikh Ahmadul Khadim, Ak ci turu Rawdu Rayaahiin yi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci wàllu xam-xam ci yoonu murit. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu googu rek, na ngeen xam ne incha Allahu taala danañ ko ànd ak yéen. Lii ngeen fi tënk nag dafa dëppoo moom ak université bi, li nga xam ne moom la bëgg, noonu la bëgg, noonu lay doxe. Kon jàpp naa ne danañ mën a jàppalante ci programme yi, danañ mën a jàppalante itam ci xalaat yi, danañ mën a jàppale itam ci doxin yi, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee. Kon daal na ngeen xam ne lépp lu ngeen fi soxla rek, moom incha Allah buñ ko yëgee, na ngeen ko bëggee danañ ko defee noonu ci ndigalu sëriñ bi. Di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Sëriñ bi sax ñaanal na leen, waaye ab taalibe sëñ naa ñaanaat suñu Borom gën leen a gàttandu ak tawféex, gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral, ba fu ngeen ko bëgg a yeggale rek ngeen mën ko faa yeggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أو غاتنا والمصطفى وسيلتي إليه سلام تسليم هل علي جملة الخلق ساد اليوم في يزول مجرمون لوما بكون دارين.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare fépp fu mbokk jullit nekk ak fépp fu mbokk taalibe nekk fii ci adduna bi yëpp rek, muy Touba, muy France, muy diaspora bi ak adduna bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Tey jii nag ñu ngi fii ci université Touba bi, muy complexe Khadim Rassoul bi nga xam ne moo nekk Touba, ànd fekk délégation bi nga xam ne moo jógee ba France ñëw di gaaral sëñ bi liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbali Paris, muy liggéey boo xam ne liggéey yoonu murid gi yëpp la. Comme ni ko sëñ Mountakha bi nga xam ne gis nañ ko moom ni mu ko waxee rek, ni projet bi moom mi ngi ñuy sant déjà ci xalaat bi ak tàmbali bi ñu ko tàmbali. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dal na xel, ndax day wane ni liggéey la boo xam ne murid yëpp ko moom, te day nduuru tamit loo xamante ni daa bokk ci li naan tawfeexu sëñ bi, te Yàlla jagleel ko sëñ Mountakha Mbacké. Tey nag ñu teewoon fii ci université Touba bi, muy université boo xam comme ni ngeen ko xamee rek, instant yi ñi ngi nekk ci ubbite gi, nga xam ne daanaka mën na ni mat na daanaka daal. Léegi nag dafa am boo xamante ni nag dafa nekk dëppoo boo xamante ni day xaw a nduroog ak dëppoo ak ñun projet bi nga xam ne moom la ñuy lancé fële sa France, ndaxte mën na ni université bi mi ngi mat, ñu ñëw fii tamit di tàmbali beneen liggéey boo xamante ni daanaka mook université bi benn lanu, ndaxte France gale dañ fa bëgg benn complexe international Khadim Rassoul boo xamante ni la cay gën a yitte gannaaw bi nga xamante ni jumaa ji jàll na, ndaxte jumaa yi néegu Yàlla moom moo jiitu lépp ci lépp lu ñuy tabaxal Sëñ Tuubaa, lépp lu ñuy tabaxal lislaam, néegu Yàlla moo jiitu. Bu jumaa ji jàllee nag, premier objectif bu projet bi mooy daara jan fay yare gone yi, daara jan fay jàngale gone yi. Ñu nekk nag ci université bi nga xamante ni mooy daara ju mag ji, fas yéene tàmbali liggéey boo xamante ni nii université bi di mate noonu la ñuy tàmbale beneen liggéey bu bees boo xamante ni ñoo bokk jubluwaay, mu yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa, yaatal tamit yaru gone yi, gën ko dëgëral. Te ku wax yaru gone yi xam ne France ga la ñu nekk, fa la yar gone gën a jafe, ndaxte environnement ba ñuy dund dafa xaw a tumuranke lool ci valeur ak lu baax, rawatina valeur yi nga xam ne moom la ñu suñu mag yi yare. Ba tax na projet bi ñuy yëkkati France, projet la bu am yitte la, projet bu am dayo la. Dayo bi nag ku ko natt rek mën ko xam, ndaxte li ñuy liggéey fa la gën a tumuranke, te lépp lu ñuy liggéey lislaam fa mu gën a tumuranke rek fa lay ëpp doole, fa lay ëpp yitte. Moo tax ñi ngi ci woo ñëpp rek. Li ñu tax a ñëw tey nag mooy incha Allah tisser benn partenariat entre kuréelu murid ya nekk France ak université Touba bi. Ñaari partenariat rek lañu soxla. Premier partenariat bi mooy partenariat ak université bi. Comme que ñun suñu projet bee yaru gone yi bokk na ci li ciy priorité, ñu bëggoon a partenariat boo xamante ni dañuy lëkkaloo ak université bi ci wàllu yar beeg jàngale bi ak xam-xam bi, nga xamante ni ñaari cursus scolaire yi dañuy méngaloo, programme bi tamit waaye université bi dugal ci seen loxo, ba nga xamante ni programme bi day nekk benn programme, mu nekkit programme boo xamante ni gouvernement français tamit da koy nangu, mu nekk programme éducation nationale française da koy nangu, nga xamante ni xale bu fa génne diplôme am, éducation française dina ko reconnaître comme ni mu reconnaître xale yi nga xam ne dañuy génne ci école juif yi ak école catholique yi ak yeneen école yoo xamante ni suñu mbokk naar yi, mbokk jullit yi ñoo ko fa yore. Kon loolu mooy premier objectif partenariat bi ñu bëgg entre complexe international Khadim Rassoul bi nekk France à travers école beeg système éducatif beeg bibliothèque bi nga xam ne moo fa nekk pour wesaare njàngaleem Sëñ Tuubaa. Deuxième partenariat bi nag moom mooy partenariat bi nga xam ne day nekk complexe ba nekk France ak li ñuy wax kuréel Rawdu Rayaahin nga xam ne moo lëkkale borom xam-xam yi Touba yi nga xam te ñoo fi nekk, borom xam-xam murid yëpp Rawdu Rayaahin moo leen lëkkale. Donc deuxième partenariat bi ñu fi tax a ñëw nag mooy tisser partenariat boobu. Te ñaari yooyu yëpp nag ki leen jiite kenn kese la, muy Cheikh Ahmadou Badawi, di ko ñaanal suñu borom yokk ko gudd fan ak wér, li mu bëgg liggéey Sëñ Tuubaa yëpp suñu borom defal ko ci ndam. Ñaareel partenariat Rawdu Rayaahin rek li tax ñu soxla ko mooy dañu nekk France, dëkk boo xamante ni dafa bëri ay courant religieux. Bu ngeen xoolee salafis yi ña nga fa, Wahhabite yi ña nga fa, ay li naan Union des musulmans de France ña nga fa, li naan les frères musulmans Égypte ña nga fa, Turquie yi ña nga fa, maanaam ñeenti ngir l'islam yëpp ku ne am na fa kii, ba am ngir yu bees sax muy mbiru wahhabite yëpp, ku ne daal am na fa ab doole bu rëy a rëy. Te ñu nag ñeenti ngir yëpp, ñëpp xam na ni njàngaleem Sëñ Tuubaa moo gën a wér ci njàngale yooyu yëpp. Te dañu soxla nag prouver que ci ay xam-xam yu wóor yu dëgër, ndaxte njàngaleem Sëñ Tuubaa moom bu ko ku ko gis rek te muy njàngale boo xamante ni maanaam ka kay wone, bu ko wonee naka Sëñ Tuubaa jàngale rek, ñëpp koy nangu. Ngay wahabi da nga koy nangu, ngay salafiste da nga koy nangu, ndax da ngay xam ne lii dara gënu koo wér te lu tegu ci alxuraan ak sunna la. Ba tax na kon partenariat bi ñu bëgg nag mooy loolu ñu bëgg wonee ci njàngaleem Sëñ Tuubaa te muy lu wér a wér loo xam kenn mënu ko teggi. Rawdu Rayaahiin nag wax dëgg Yàlla dugal ci seen loxo, ndax ñoom ñooy borom xam-xam yi. Te mbiru Sëñ Tuubaa boo koy jàngale, rawatina di ko jàngal koo xamante ni dafa curieux, mën na am sax mu nekk ab noon, day baax na nga koy jàngale jub ba bañ a am benn ñuumte. Te ñuumte loolu nag wax dëgg Yàlla pour ñu mucc si, bu ñu sañoon ay borom xam-xam ñooy seq loolu, mu bañ a nekk ab Abdou Aziz Gueye bu jógee fële rek di làmbatu, buñ ko nekk kan mooy Sëñ Tuubaa mu wax waxu daanukat, ba tax na loolu du mën a dugg si nopp ñeneen ñi. Moo tax kon ñu bëggoon nag am partenariat ak Rawdu Rayaahiin, nga xam ay borom xam-xam lañu, li ñuy wax Sëñ Tuubaa day nekk lu wér loo xam kenn du ko mën a teggi, te day basé wu ci alxuraan ak sunna, nga xam ko dégg rek xam Sëñ Tuubaa am morom, ko dégg xam ne Sëñ Tuubaa moo yeesalaat yoonu l'islam bi, toolu yonente bi moo ko bayaat ba mu set wecc. Ba tax na ñu bëri kon dinañ ci mën a jaare pour xam Sëñ Tuubaa, parce que ñu bëri xamaguñ Sëñ Tuubaa si diaspora bi. Te muy nag mission boo xam ne li ko Sëñ Muntaxa waxee barki dem bi ñu fa demee gis ko ni ma loolu nag mooy liggéey bi. Sëñ Muntaxa keroog loolu lañ waxoon bi ñu demee gis ko ni loolu kase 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 mooy liggéey bi. Kon nag loolu mooy liggéey bi, te loolu dañu bëgg mu tegu ci xam-xam. Ba tax na xam-xam boobu nag ki ñu ci yaakaar mooy kuréel bi nga xamante ni mooy kuréel Rawdu Rayaahiin, nga xamante ni ñoom ñooy gérer lépp lu wàllu borom xam-xam yi nekk yoon murid, di bind ay téere, di moolaat téere Sëñ Tuubaa yi, di yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa ci anam yu sell, yu rafet, yu wér. Moo tax ñu soxla lañ ci liggéey bi. Kon nag loolu moo doon suñu tànk tey, fas yéene kon incha allah waxtaan ceeg si Ahmadou Badawi ngir incha allah partenaires yi ñu ci bëgg ñu mën ko def. Te jubluwaay bi nag mooy ni nga ko waxee rek, mooy incha allah sagal Sëñ Tuubaa, yëkkati njàngaleem, yaatal njàngale ba ñëpp mën ci jariñu. Kon nag ñi ngi jéglu baax di daaneel kàddu yi foofu. Xam naa di présenté ñi nga xam moom laa àndal, suñu jëwriñ di suñu kilifa muy sëñ Mor Fall Kébé mi, ak sama jëwriñ sama kilifa muy sëñ Xaadim Sylla mi, ñoom lañ ànd jóge ba France. Kii nag moo ñu dalal ci liggéey bi, moo ñuy gunge boobu ba léegi. Di leen sant ñoom ñëpp nag, di leen baaluwaat ak ci axura. Waaw, sëñ Ibrahima Ngom ndeysaan, di leen sant yéen ñëpp nag, di leen baaluwaat ak macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.